Gouye Gui, équipe bu Lady Tigre mi ngi leen nuyu, di la ñaan nga présenté wu, wax yow yaay kan.
Waaw père, d'abord maa lay fay, sant Yàlla, julli ci na, sant sama ñaari waajur, nuyu sama sëriñ Seya Seck borom ndigal, di ñaan Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg te wër, nuyu maam Cheikh Ahmed Tidiane, xalifa général Thiénaba, nuyu waa Thiénaba bi yëpp, nuyu sama papa ak suma yaay, nuyu ñuy bëggee Guy gi yëpp, suma yaay Wara Sarr, suma grand nas, suma waa Gàlle ba ma kenn, suma booy ñoom Zé Bolo Rose Baro, gars yi xam nga ñi xam dañuy bëggee Guy gi, sama grand Malick, sa wóoru maire bi ak waa Cité Comico gi yëpp quoi, nuyu Lady Tigre, nuyu la père Tafa Gueye.
Merci beaucoup Gouye Gui. Donc Gouye Gui, ñu ngi lay laaj aussi ba xam yow, est-ce que mën ngaa dem am combat bëri ji ko sans sponsor am?
Déedéet, loolu koy mënul nekk père, loolu koy laaj bu positif la, loolu positif na, laaj bu positif la, mënul nekk. Sponsor ñooy fay mbëri, bii fayu mbëri, lamb li ci nekk dafa yaatu, yaa ma ci gën a xam, loolu mënul nekk, mënul nekk, mënul nekk.
Ah kon donc nan nga gisee sponsor yi dëddu làmb ji woon ko ginnaaw?
Sponsor dëddu làmb ji moom, damaa def ni état bi am na ci part de responsabilité quoi. Bu leen imposé woon ne leen carrément jàppale leen kii bi, dinañ ci jàpp quoi. Comme état bi fi nekkoon, état président de la République bi fi jógee boobu, dañ daan imposé sociétés yi neen carrément kat dugal leen ci lii, dugal leen ci la, wala promoteur war a tëgg ñëw ci état bi, état bi jàppale ko dara, yooyu feeñ na ci quoi côté boobu, sama gis-gis bu gàtt nag waaye.
Gouye Gui, est-ce que am nga jabar?
Non père, ama jabar.
Amoo doom?
Non, jamais, ama jabar, ama doom, jamais.
Lu tax amoo jabar, Gouye Gui?
Waaw, mais dafa jotagul rek, bu jotee rek yomb, parce que gars yi ma doon àndaloon ñëpp am nañ jabar, ñaari ci des booy seet muy formation ak Baye Mor, mais ñëpp am nañ jabar, ñëpp am nañ jabar, mais man fan yi rek bu jotee incha Allah ñu ko def.
Lamb ji sans arène nationale, noo ko gisee? Ay problème fu ngeen di bëree am ngeen ko?
Non, loolu moom du yoon moom. États-Unis boo fa demee tey jii di nii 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 nii, am nañ seen football bi, seen lu ñuy wax game, xam nga ci dara, ak seen boxe bi ak seen rugby bi, benn bu ne am nga sa stade, ay stade, stade, stade bopp, benn bu nekk laa la wax. Waxuma la ñun Sénégal dañu war am suñu stade bopp, loolu force la, loolu moom force la uniquement, du lu ñuy ñaan, parce que mooy suñu sport national, te sport bi li muy génne wala sport bi tey ñu koy suivre ci làmb ji demewul noonu ci football bi. Kon dañoo war a jàppale suñu sport bi, te xam ne jeunesse bi ci nekk tey jii ñoo mën a jàppale réew mi ëllëg. Te làmb li ci dund dafa yaatu, wax naa ko chaque jour. Mbër mi li nekk këram di nga fa fekk 15 boy yoo xam ne nii booy comme ay bukki dañuy warax, xam nga day metti, waaw, te lépp ci mbër mi lay jógee.
Am na gars yu taxaw bañ ne arène nationale bi kenn du ko tabax fii ci Pikine, lan ñooñu lan ngay yóbbante si ñoom?
Waaw, ñooñu moom dañ leen di ñaanal rek, parce que tamit comme ñoom fa la ñu suturloo, xam naa wàllu suturloo lañ fay wax, seen tool yi ñu fa def ak affaire yooyu, mais état bi dimbal leen am ci luñ jàpp rek ñu def ko fa quoi. Mais dañ leen di ñaan rek, mais état bu ko bëggoon def moom, xam nga mën na leen def dara, ñu jox leen dara wala jox ay tool ñu jàpp ci quoi.
Actuellement Gouye Gui, foo toll? Da nga nekk ci noppalu wala yaa ngi continuer entraîner ba léegi?
Waaw, maa ngi entraîné, benn séance laay def, damay xëy dayu ànd ak Zé dugg ci géej gi. Zé sax mooy diriger quoi, na ma lii ngay def, lii ngay def, lii ngay def, lii ngay def.
Mais gis nañ ne depuis bi nga bëree ba léegi tamit da nga xaw a mel ni ko xaw a perte tuuti poids.
Waaw, parce que perte poids bi tamit baax na ci quoi, parce que Mor Fadam moom ko non poids bi nga yor baaxul nga di ko continuer quoi, mun na la handicapé, te moom champion d'Afrique la, xam na lu mu ci xam, moo tax quoi ñu xaw a perte poids bi, mais ni ñu ko perte perte teewul ñu ngi maintenir suñu forme, waaw, ñu ngi maintenir suñu forme bu baax.
Ok, mën nga ñu may tuuti explication ce déroulement ce combat ak Zoss, ni nga gaañoo, ni nga fajoo ba fi nga toll nii?
Waaw, ni ma gaañoo moom dama koy waxaat quoi, ñëw naa, def naa li ma war a def, Yàlla bis boobu Yàlla moo ni loolu mooy am, neexul benn jaam, mais Yàlla looloo ko neex, ñu ànd ak suñu borom. Début bi metti woon nañu, mais dañu ko ànd ak suñu borom, ay jullit lañ, su doon defuñu lu ñu war a def, mais def nañu war a def. Ñëw nañ, jàpp na deux baaraam, bàyyi jàpp ñaar, bàyyi jàpp benn, mu damm. Maa ngi ko expliqué sama jàkkaarloo, ma ne ko Père Tapha Gueye mi ngi fa woon, teg na lii de Tigre ne lii ñu gis benn baaraam la, ñu jël vidéo ak beneen vidéo boole yóbbu CNG. Kon yaakaar naa bi ñu yóbbu rek fu wóor lañ ko teg quoi, mais bu doon lu wóor duñ ko def quoi. Mais biñ demee tamit mu am nu mu demee, nu ñu waxee CNG, comme ni ma ko waxee, ñu woo Remo, Remo ne du ma wax ak mbër, loolu xaw maa métti, tey it gaañu naa CNG kenn woo ma.
Gouye Gui, dinaa la dagg foofu. Lan nga waxanteeg Remo ba mu ne la du ma wax ak mbër, parce que loolu c'est inadmissible?
Remo dañoo xëy nas woo ma ne ma ñu dem, woo nañu set médecin bi, woo nañu fële CTO, ñu dem, sama ménager Pala woo Remo ne ko maa ngi ak Guy gi, ñu ma jël téléphone ne ko allo père, kooku ma ne ko man la Guy gi, mun man du ma wax ak mbër, ah ma wax mbër, ma mer foofu génn dem sama yoon.
Pourtant moom mbër la woon ah.
Dëgg même bu dul loolu, man Yàlla xam ne xawma ko. Suñ jàkkaroon barke Mouhamed dama ko xam. Wallahi wala zim turam laay dégg rek.
Guy gi, mën nga ma expliquer mbër su gaañoo ci làmb ji, nan la war a def ba faju ci ndigalu ci lépp, nan la mbër war a def pour faju?
Mais comme que ñun père, dañoo am licence di dagg suñu assurance, am lu ñuy fay, te loo xam ne bu ñu wàccee yoon lu ci bëri duñu ko may, dañu koy dagg. Kon yaakaar naa nit nu mu mën a mel rek, même bu loxoom faxajee sax, li gën a rafet ki yor wàllu damm dammeeg wala rëq-rëq yi, ñaanuñu ko Yàlla mu woo mbër mi alors foo toll, wala CNG def délégation ñëw, ñaari nit Cerno ko ak keneen ñëw, ñaari nit ñëw ci kër mbër mi ne ko da lay massasi. Loolu dina wàññi violence, dina tax mbër mi tamit gën a yëgaat CNG, dina tax mbër mi tamit gën a joxaan gëdd CNG. Mais da ngay toog fi ngay toog, sol sa costume, sol sa cravate, di bind bic, bu mbër gaañoo doo ko lijjanti, doo ko xool, te ngay lekk ci xaalis mbër mi wala nga dund ci xaalis mbër mi wala mbër mi nga nekkal ko fi. Loolu rafetul, jaaduwul. CNG ñun suñuy mag lañ, suñuy nijaay, seen doom lañ, seen rakk lañ, seen jarbaat lañ. Mais mbër gaañu si nga ñëw ci allo mbër, ñun de waa CNG ñoo fi ñëwoon, waaye nag lii ak lii, même bu doon ñëw di la xas sa kër wax la loolu, dugg bañ fay dugg rek dina defalaat lu bëri ci CNG, dina defalaat lu bëri ci mbër mi diggante ak CNG. Mais nag gaañu déggoo ci kenn, kenn fajul la, nga faj sa bopp, tourné soo bëgg sa ménager bu bëggee wax ak affaire yooyu ñu ne doox, loolu rafetul te ñun dañuy fay.
Ok, léegi bëggoon nañ xam aussi sa baaraam bi fan la toll ci amélioration.
Waaw, baaraam bi comme ni ma la koy waxoon rek, dindi naa ko, dindi naa ko. Bi ma dindee affaire bi léegi li des maa ngi koy damp ak gereesu bëy. Waaw, parce que man xam-xam boobu la am pour faj ko, waaye gisuma CNG ñu ne ma médecin bi la ne boole. Xanaa sama médecin maire Wara Sarr, maire Mbay ki ma boole loon mu koy defal ay traitement. Déjà maa ngi war a waaje dem état kii Napoli, sama benn grand Tafa, pour mu am médecin bu ma boole pour médecin yax la quoi.
Guy gi, est-ce que jot nga jàng école?
CM2 laa bàyyi. CM2 waaw.
Lu tax?
Foofu la gars yi di bàyyee.
Guy gi, est-ce que am nga idole ci làmb ji koo xamante ne royukaay la?
Saa Kajoor moom mooy sama idole.
Saa Kajoor?
Saa Kajoor numéro 2 mooy sama idole, moo tax ma bëgg bëre.
Sa ban defet moo la gën a naqari, nga tëdd nelawoo, nga nekk di ko waajal vraiment pour def nangam?
Zos ba ma njëkkee daan bu njëkk ba, chaque jour 8 heures laay tëdd ci lal. Sama booy duñ ma bàyyi ma fenn. Chaque jour 8 heures laay tëdd ci lal, 8 heures. Zos ba ma daanee bu njëkk ba 8 heures, barke Mouhamed.
Waaw, lan nga ñu expliquer ci combat boobu? Lan moo la ci?
Bu njëkk ba ñëw naa, xam naa ne maa ko ëpp doole. Mais dem naa ba ci biir xam ne làmb ji rek du doole léegi. Faaw nga am xalaat, am conseil, di teel a tëdd, di moytu lu bari. Te jamono boobu dem nañ ba ni ginnaaw suba laay bële, ma jël extor di ko dawal. Barke Mouhamed, extor di ko dawal. Dem naa ba ay ñoo xam ne Zos da leen yónnoon, ma toogandoo ak ñoom di lekkandoo, di fowandoo. Defoon naa ne keroog bu asamaan doon wàcc, Yàlla jégal ma ci kàddu yi, dama ko naan noonu delloowaat ko, tey moom maa fi nekk. Mais nag Après combat bi ma ñëwee mel ni rëboo ci stade bi, xam nga affaire du foofu.
Léegi nag après combat bi?
Zos ndax ma Déggu li ma la, animation tout lépp laa def, non pression, pression sax du ma ko am ci làmb.
Jour boobu da nga dawal oto indi ko ci lamb ji am.
Ñëw gaayan sa waay nax ma, ma daanu. Ma jàng ci biir stade bi lu bëri ci ñi ma àndaloon, staff bi, mbër yi.
Comme lan?
Lépp li yàq lu bëri. Moo tax bu boobaa ba léegi sax xam nga ni guy gi beneen guy gi moo nekk. Lu bëri maa koy defal sama bopp, lu bëri, parce que mbër tamit faaw nga am loolu gàllankoor nga doog a xam ba xam nga mbër nga am doo mbër. Combat bi ma gën a daan mu neex ma muy maag Ama Baldé. Su maag Ama Baldé, mun naa ne yow mel yow yaa ji def sondage boo xam ni aw na yoon quoi, sondage direct lay wax télé quoi. Mais ñii ñëpp dañoo jël sondage bi jox ko Ama Baldé, mën na bëree, doomi mbër la, day matt jaan ji, am na gàllaaj, affaire yooyu. Guy gi mënul bëree benn kalelam.
Ah so non, mën nga bëri.
Après non, moom laa la wax nii, après yow ba nga defee sondage nga leen carrément Benn kale boobu mbër mën na ci ub làmb.
Wax guy gi mënul bëre.
Man su ma koy doon dama ko daan yokkal mu ni, mais dama ko ne bàyyee ko, ma jàpp kale kii boobu nga waxoon. Ñu ne ba ci làmb ji affaire yi gën a métti quoi. Rapporteur yeeg su ma demee ba war a signer sax contrat, am ku jël micro bi way xaw maa grillé ba ma ne sama bopp ba ma war a bëree, ñu jëlaat micro bi yëpp, ma koy xalaat ci làmb ji. Mais bi may liggéey États-Unis, liggéey naa la loolu, rapidité bi ak longue distance bi, su ma ko defee booy bi daan, parce que ëpp ma doole. Léegi loolu ma liggéeyoon nag jàppale ma ci combat bi ak ñaanee ñaane suma ñaari waajur, ma am ndam quoi, muy bis bu ma neex.
Mais xeex bi ngeen xeex ci plateau 2STV bi nag, lan moo xewoon foofu avant ngeen di xeex?
Waaw, xeex boobu tax na sama combat gën maa yombal sama combat.
Dama koy humilier, daa ko duma daan ko, barke Sëñ Saaliw.
Moom mii. Mais Ama nag waa ji am na doole de.
Ndegem it bu ma waxee.
Su ma dafa xaw a yomb quoi. Yow sama tey yow ma ne ñaari gauche droite rek.
Eh non, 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 fii bu ko fi kenn, bu ko fi kenn maye waay, jàppale leen ma. Bu la ko fi, bu ko fi.
Dañuy xeex, dañuy xeex, lamb ja yàqu. Allo, allo, déet, déet.
Parce que booy bi tànk pied droit bi kenn du ko laal, te pied droit bi laa ko doon songee. Mais bi ñuy xeex fekk 16 kaw su lañ teg, ma daw di ko jël, mu def changement de pied, jël ma bal ma, ma teg sama loxo dem quoi. Ma ne voilà, kii moom tànk Waaw, ma daanu.
Nga daanu quoi. Kon foofu la jëlee jëlam quoi.
Fa laa voilà, ma ne ko heureusement kii tànk moom soxla ma ko ci koom. Moo tax boo seetee lamb ji yëpp daa ma tànk baa ngi nii, ma ne ko baax na. Moo tax bi muy bëreeg Malick Niang, maanaam Malick Niang bis boo jàppee tànk bi yàqu nga, kii tànk bi kenn du ko laal. Loolu day am Tànk droite bi daal kenn du ko laal.
Ama kon dafa mun bëre tànk. Njàng, nekk élève di jàng boole ko di bëre, lu mu nekk la lu mënta nekk?
Bien sûr.
Naka lay tëddee loolu?
Nekk élève di jàng. Am nañ ci benn mbër boo ñaa daana ko doon na ko def, def naa léegi-léeg ko arrêté. Man su ma ko conseillé dama naan bu ko arrêté, yàqulu ko dara ci ay jàngam. Parce que entraînement, même boo jàngi woon ba ñëw wala nelaw bu la neexee, entraînement ay science la rek. Entraînement looy def sa bopp la, ay science la nga liggéey te 30 minutes wala une heure de temps.